Wa sami'tu dégg naa mina cheikh yi ca sëriñ ba Adama Sàll, te mooy Adama Sàll, bi fatxi saadi ci fataa saad gi, maanaam saad gi danga koy maas sa, wa sukkooni laami ak sukkoon laam gi mooy nga def ko àll. Adama Sàll day bañ nga def ko sill mbaa silla mbaa lu ko nuru, mu lay xamal ne la Sàll la. Wa huwa moom nag min aqdamil muridina, bokk na ci gën jaa yàggi taalibe yi li cheikh yi ñeel sëriñ bi. Wax wate moom jolofiyun ko jóg jolof la, maanaam waa jolof la aslan ci cosaan. Déggoon naa ko yax kii muy net li ne anna aaxira baraawatin naka aji mujj ab bataaxel katabaha bopp bindoon na ko a cheikhu sëriñ bi mu jiiban mbir muy aji tontu lil amiri ñeel dammeel ba fii talabaatihi ci sàkkoom ya xamalaha yóbbu woon na ko huwa moom ci boppam. Aani maa ngi jublu ci moom ji a cheikha Adama sëriñ Adama Sàll moomu ilal amiri jëm ca dammeel ba. Kataba bind na fiihaa ci moom a cheikhu sëriñ bi ne qaala Muhammadu bnu Maslamata radiyallahu taala anhu alaalimu aji xam ja xalaa baabi sultaani ci buntu buur ka zubaab mi ngi mel ni weñ xalal xadirati ci kaw ay xayta. Sëñ bi taalif da ne dégg naa ci sëñ Adama Sàll, moom nag waa Jolof la te bokk ci taalibe yi gën a yàgg ak sëriñ bi. Dégg naa muy nett li ne bataaxel bi nga xam ne moom la sëñ bi mujj bind Lat Joor ci mbir mi ñuy wax, moom ci boppam moo ko yóbbu woon ca Lat Joor. Te sëñ ba da caa bindaale ne ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata day nee na boroom xam-xam buy taxaw ci buntu buurub àdduna mi ngi mel ne aw weñ wu tong ci kaw ay xayta. Fa dafaxa te jiñ al amiru dameel ba al kitaaba bataaxel ba ilal qaadi jëm ci al qaadi ma jaxate kala wax wate moom al mufti mooy aji ubbee ja al jalilu ci aji màgg. Falamma qara'aha ba mu ko jàngee alana mu feeñal bil istirjaaxi ci wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dañ koy wax ci musiba. Xaala wax al amiru dameel ba ne ko maasa xaala ana lu mu wax. Xaala wax alqaadi ma jaxate ne ko lam yaani ka jubluwu la, innama yaani nii naka dana ma jublu anaaman. Xaala wax al amiru dameel ba ko billaahi jéptaan naa la ci yàlla, maa ngi lay jéptaan ci yàlla, illaa maa xulta ndara rek nga wax li mu wax. Xaala wax alqaadi ma jaxate kala ne ko alaalimu xalaa baabi sultaani kazubaabi xalal xadirati loolu la wax. Xaala wax al amiru dameel ba ne ko waxoo moom kat ashaddu moo gën a tar xale yi ci man. Isra aka ba mu la gisee zubaaban ngay weñ wara aanii te mu gis ma maa muy loolee nga xam ne taalamu danga ko xam. Sëñ Adama Sàll mi yóbbu woon bataaxel bi nee na ba mu yóbboo bataaxel ba ca Lat Joor, Lat Joor daa jox bataaxel ba alxaadi ma jaxate kala ne ko jàng ko. Fekk na alxaadi ma jaxate moo doon kilifa gu mag nga xam ne moo ubbee woon ne alal joojee bàyyi ko ci Samba Sadio dagan na, ñeen ci jàpp itam def leen jaam dagan na. Moom dana leeral sax ne moom ca kanam moom Xaadima Jaxate moo waxan loola. Mel na ni itam kon boroom xam-xam yi nekkan foofa dañ caa ànd nag moom. Léegi nag bi bataaxel bi ñëwee Lat Joor jox ko alxaadi ma jaxate ne ko jàng ko. Na ko alxaadi jàng rek gis li ci nekk daal di ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wax ji moo rëy fi moom lool, moo tax mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lat Joor ne ko waaw xanaa lu wax, xanaa lu wax dafa rëy. Mu ne ko rëy na waaye waxu la man ma jaxate mi lay wax. Lat Joor ne ko waxal rek, moom daal lu mu rëy rëy wax ko rek ma dégg. Mu ne ko moom day nee na ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata nee na boroom xam-xam bu taxaw ci buntu buuru àdduna mi ngi mel ne weñ wu tong ci kaw ay xayta. Lat Joor ne ko yow kat dangaa jàpp ne yow lay wax waaye yaa ma tane, ndax yow Ci misaal yow la jàppe ngay weñ wa, waaye man nag kon ak ku mel ne man nun la jàppe la ca des. Walakin waaye ayyuhal qaadi, yow aji àtte ji, maatara ana loo gis fi amrihi ci mbiram? Qaala alqaadi araadana gis an yutraka bu dee fi ko bàyyi, li anna muxaalabatahu ngir naka jéema notanteeg moom, maanaam bërenteeg moom, xararun lu wóoradi la, maanaam danger la. Fa man xalabahu koo xam ne not na ko, mooy ku ko gañe, yakoonu dana nekk min alal aaliina di bokk ci gën jaa kawe yi way kawe ña. Wa man xalabahu waaye koo xam ne not na ko xoo moom ci boppam, yakoonu day nekk min asfali saafilina di bokk ci gën jaa suufe yi way suufe yi. Wa ma araahu te jortuma ko illaa xaaliban ndare muy aji gañe. Lat Joor ne waaw ma Jaxate, loo xam ci mbirum Ahmadu Bamba mii, loo defee ne moo ciy pexe? Ma Jaxate ne ko man day defe naa ne bàyyi ko fi rek bañ a joteeg moom dara moo gën a wóor, ndax bërenteeg moom daa wóorut, ndax xam naa ne ku bëreeg moom ba daaneel ko moom da nga am jaloore joo xam ne kenn mës am jaloore ju na toll. Waaye nag ku bëreeg moom mu daan la it da nga daanu jël boo xam ne kenn mësta daanu jël bu ko gën a ñaaw, te dama yaakaar ne it ku bëreeg moom moo lay daaneel, yaay féete suuf waaye moom du féete suuf. Xaala wax al amiru dameel bi te ko sadaqta dëggal nga ayyuhal qaadi yow aji àtte ji muy ma Jaxate. Fala rubama yajidu amaana bu fekkee azzaarihu aji bay ji fii bustaanihi ci ab toolam bu xaatan ab pàkk, maanaam ab jànj, laatal yinu bopp du nooy li haarisin ñeel aji bay, wala tumbitu te du saxal lëxoo ñeel ko zarxan bay. Qaala alqaadi ma Jaxate ne ko naxam waaw. Qaala wax al amiru dameel bi ne ko fal naraxoo nan ko gis rek tilkal buqxata muy boobee jànj fii baladinaa ci sunu réew mi haza mi. Fan xataxa te dog bi daalika ci loolee at talabu sàkku ga, wan xashaxa te muriku alkarbu njàqare la, walhamdu te cant ga lillaahi ñeel na Yàlla. Bi ma Jaxate nee la Joor man day defe naa daal ku yóbbu rek bañ a joteeg moom dara te dégg ko fi rek. Lat Joor ne ko wax nga dëgg de, wala fi nee nañu déeg ab jànj ci sa tool teewuta góob sa tool. Jànj baykat yu bari xam nañ ko, day dëgër ba nga xamee ne kenn du ko mën a bay, daanaka dara du fa sax, danga ko fee dégg rek noonu te du la yàqal sab tool. Ma Jaxate ne ko waaw ku yebu def noonu de. Lat Joor ne ko waaw dañ ko jàppe rek mel ne jànj boobu nga xam ne danga koy déeg ci sa tool, du la tee góob sa tool, du la yàqal dara. Noonee nag lañu def, nga xam ne Lat Joor waxatul sëriñ bi, waxatu ko ca loola dara. Xikaayatun li ab nettali la, taaniyatun bi aji ñaareel, ak tarafu bopp moo gën a yéemu, wa axrabu te moo gën a tumuranke, waxiyete moom mutafarriatun aji bànqaasoo la min haasihi ci bii. Nee na net li bi mu lay bëgg a joxaat moo gën a yéemu, gën a doy waar, tey dafa soqi ko ci bee nga weesu. Wa zalika loolee ann amral xikaayati naka mbirum net li ba al ula ba jëkk lamman qataxa ba mu dogee bi zalikal kitaabi ci boobee bataaxel, wanta Faati dàqoo bi ci moom alxitaabu yedd ga, xadaa atte na allahu Yàlla an saafara bu mu tukkee al amiru damel ba wa qaadihi ak aji atteem ja dalika joojee te mooy ma Jaxate kala fi baadi xayaabaatihi ci lenn ci ay dem demaanam mooy ay tukkeem yi ndaw rek. Wa nazala te mu wàcc fii xariyatin ci ab dëkk qurba mansili cheikhi ci wetu kër sëriñ bi. Falamma samiha ba déggee a cheikhu sëriñ ba a cheikhu bi ann al qaadiya ci naka al qaadi maahu ànd nag Lat Joor fasiha dañ ko miine tiit na, waaye max naay mooy rek fasiha dal nay gaaw li salaami jëm ci nuyu ji Xalal qaadi ci alqaadi ma jaxate silatan ngir jokk la ñeel ko li amrayni ngir yaari mbir mu'tabarayni yu di ñu xalam. Ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar mooy an alqaadi naka alqaadi cheikhuhu sëriñama kama taalamu ni nga xamee ne inna man naka koo xam ne man na it ànd man naka koo xam ne àllamaka jàngal na la xarfan aw araf waaxid wu di wenn fa huwa moom mawlaaka sa kilifa. Wattaani ñaareel bi mooy an alqaadiya naka alqaadi ma jaxate xalilun xarit la woon wa xabibun te doon soppe li waalidihi ñeel waajuram moom sëriñ bi. Fa wajaba te war alayhi ci moom li daalika ngir loolee birruhoo ak defalam njekk wasilatuhoo akuk jokkam. Ndax hadis ba nee na wa inna min abarril birri naka bokk na ci gën jaa rafeti topp waajur añ yasila bu jokkee arrajulu waaja ahla wuddi abihi ñooñ cofeeluk baayam ba. Aw kama xaala wala boog mbaanam ko waxe fil xadiisi ci hadis ba. Nee na net li bu njëkk ba xame woon nga ca ne Lat Joor bàyyi woon na wóotut sëriñ bi ci mbir moomu. Waaye nag yàlla daa dogal Lat Joor doon tukki tukki ndaw yam daan def ba noppi nag ànd ak ma jaxate kala ñu wàcc ci dëkk boo xam ne daa jege kër sëriñ bi. Bi sëñ bi déggee ne Lat Joor kat ñëw na foofu te ma jaxate kala la àndal, mu ne kon naa daal di gaaw nuy ji ma jaxate kala, ndax am na yaari mbir kat yoo xam ne war naa koo sàmm. Benn bi mooy ku la xamal aw araf rek sa kilifa te daanaa dem ci moom mu may laabire ci wàllu xam-xam, kon loolu war naa tax ma dem nuy ji ko. Ñaareel bi mooy sama xaritu waajur la woon di soppe sama waajur, te kon nag war naa ko jàpp bu baax mottali wala woowee, ndax hadis ba nee na bokk na ci topp sa waajur, bu sa waajur génnee àdduna nga seet ñamu am leen teeloon njekk ak mbaax ak cofeel, ngay sàmm wala réewa di ko mottali, di jéem a doxal sa baay lam daan dox ci diggante boobee. Looloo tax nag mu ne kon moom sëñ bi war naa daal di gaaw nuy ji ma jaxate kala. Falamma waafaahuma ba mu leen dikkalee ñoom ñaar jaali say ni mbir mu ñu aju toog xalaa firashin ci ko ab lal, sallama nuyu na xalayhima ci ñoom ñaar salaama tiraamin nuyoo ormaal, wa jalasa te mu toog xala turaabi ci suuf, wala mu yetta te dëggut xalal bisaati ci kaw tappi ba. Tuma labisa topp mu sax xalilan tuuti, wa sarraxa te mu wéral lil qaadi ñel aji àtte ji ne ko innama ataytu naka dikk naa rek kat li salaami ngir nuyu xaleyka ci yow faqat dong. Wala ma sarraxa ba mu wéralee loolu itam, ba mu wéralee itam loolu fàttu na xellu na al amiru dameel ba ne annahu naka moom innama sarraxa naka xëppati na wéral lim wéral rafxan ngir yëkkati lil ihaami ñeel defeloo ga kay laa yetawahama ngir bañ mu foog man koo xam ne laa ya'lamu du xam, man laa ya'lamu du xam ne ànna ittiyaanahu naka dikkam ga li salaami ñeel na nuyu xalal amir ci dameel bi wa musaalamatihi ak juboonteeg moom muy maarlonteeg moom fa xëy haata te loolu sore na maanaam jomb na. Bi sëñ bi ñëwee dafa fekk Lat Joor ak ma jaxate kala ñu bokk toog ci benn lal, mu nuyu leen nuyu bu ànd ak ormaal, daldi toog fi suuf moom te sax nangu wut a joggi ca tappi ba mbaa lañ fa lal, ndax rek bañ a dëgg ci lu ñu lalal buur, mel ne seexlu na daal lépp lu bokk ci yëfi nguur. Naka mu toog tuuti nag ne ah yow day sëñ ma jaxate yaa ma tax a jóg, dama ñëw rek doon la nuyu si, loolu rek de moo ma yëkkati.
Naka sëñ bi wax rek Lat Joor daal di xam la ko tax a wax, mooy rek bëggut ñu defe ne li ko yëkkati mooy jëmmi Lat Joor mi nuyu ko waxtaan ak moom, mel ne kuy bëgg a dox ak moom doxin wu yees wu bokkut ak wa ñu xamoon démb ci moom. Naka sëñ bi wax loolu rek Lat Joor moom daal di xam loolu, ndax ceddo yi dañuy yeewu. Tuma tafata topp geestu al amiru dameel ba ilal qaadi jëm ci al qaadi, wa qaala mu ne ko yem bax yi dana yell lanaa ñel nu an nu kallimaxoo nu waxanteeg moom fii amri naaj sunu mbir mi zalika moomee, id ngir moom kat naqada firi woon na alfatawa ubbeega, waxaawal naa te sàkk woon nanu al ijtimaax daje ga bii ak moom, falam yaxsul te amutoon, wal aana léegi nag xadd xasala am na. Lat Joor ne ma jaxate waaw sëñ bi de moom yàgg na noo bëgg a giseeg moom waxanteeg moom ci mbir moomee, waaye mu xaw a jafe ba tey ji nag la yomb, kon nag mbir moomee nan ko leeral fii mu leer. Fa qaala wax alqaadi ma jaxate ne ndaxam waaw anaa man day xultu waxoon naa ne inna rajula naka waaja iddaxaa woote woon na an nubu at ak yonente, wa xaaraba te mu xarente ala zalika ci loolee, fa ubiha te dagana leef dama foo deretam, wa akuluma ak lekk la nga xam ne xunima màngeef na ko min hu ci moom, wastirqaaqu man ak def jaam képp koo xam ne usira jàppeef na ko mi man ci képp koo xam ne maxaxoo àndoon naag moom. Wa sakata te mu noppi, fa sakata te noppi aljamaaxatu mbooloo ma zamanan ab diir. Fa qaala te wax a cheikhu sëriñ bi lil qaadi ñeel ma jaxate ne ko hal takallamta ndax wax nga rek li ujibaka ngir ma tontu la? Xaala mu ne ko naam waaw, maa takallamtu waxuma illaa li tujibani ndare ngir nga tontu ma. Xaala sëñ bi ne ko waxad asinta te itam digal nga lii ñeel ma fil jawaabi ci tontu li. Xaala wax alqaadi ma jaxate ko naxam waawaw xad asintu digal naa laka ñeel la fil jawaabi ca tontu la. Xaala wax a cheikhu sëriñ bi ne ko fa man ana kan yashhadu dana seere laka ñeel la bi annahu ci naka moom iddaxaa woote woon na an nubu at ak yonente. Xaala alqaadi ma jaxate ne ahlu Kajoor waa Kajoor. Xaala wax a cheikhu sëriñ bi ne ko ahlu Kajoor waa Kajoor kat aadaauhu ay noonam lañu, wa xusamaauhu tey way xuloonteem, wa muxaaribuhu tey way xarenteeg moom. Ataqbalu ndax da nga nangu shahaadatahum seen seere fii ci moom? Xaala alqaadi ma jaxate ne laa déedéet, walakin waaye ahlu Samba Sadio waa Samba Sadio allasiina ña nga xam ne waqaxat xewoon na indahum fa ñoom alwaqixatu xew-xewu xare ba. Xaala a cheikhu sëñ bi ne ko ahlu Samba Sadio waa Samba Sadio kat atathum dikkal na leen al ahsaabu kuréel ya mina sharxi bàyyikoo ci penku, wa minal maghribi ak bàyyikoo ci sowu, wa waqaxat te xew al fitnatu fitna ja indahum fa ñoom, waxum te ñoom laa yashxuruuna duñu xam dara duñu ci yëg dara. Fama yudrihim lan moo leen di xamal bi daawa ca kalaame ba, wal mudda'i ak aji kalaame ja, wal muddaha alayhi ak kañ kalaame. Al mudda'i mooy aji kalaame, al muddaha alayhi mooy kañu kalaame, ad daawa mooy kalaame ba. Fa sakata te noppi alqaadi ma jaxate kala, wa sakata te noppi it aljamaahatu mbooloo ma xunay atan as ndiir. Suma qaala topp wax alqaadi qaadi ma jaxate kala ne ayyuhal waladu yow doom ji dalal naaka doon nan la tegtal xalal maliki ci buur bi, fa sabaqtanaa te nga jiitu nu fii ci moom. Xanii an maa ngi ndokkeel ak ndokkeel la ka ñeel la Suma xaniyan topp maa ngi lay ndokkeel ak ndokkeel. Fa adxanaa te ñu mokk ñoom ñaar, mooy te ñu nangul la xooñee sëriñ bi, wa saala maahu te ñu juboonteeg moom, ñu koy wax maarloonte ci wolof. Fan kashafate muriku alxubaaru pënd ba, suma waa daxahuma topp mu tàggoonteeg ñoom ñaar acheikhu sëriñ ba, wa saara te mu dox mooy te mu dem rek. Bi Lat Joor ne ndegam sëñ bi ñëw na tey nu bokk teew, danoo bëgg mbir moomee nu leeral ko ba mu leer. Ma Jaxate Kale moo njëkk ne waawaaw, man day maa waxan ne Ahmed Seexu Ba daroon woote ak yonante, kon nag bu ñu xaranteeg moom sañes na ko rey, te kuñ jàpp ci ay nitam ak luñ fab ci seeni alal lépp lew na, mook xeex akub yéefar ñoo yemoo. Ne loolu de man maa ko waxan. Naka mu ko wax nag ne pat, mbooloo mi itam ne pat, kenn waxul dara. Sëñ bi nag ne ma Jaxate, loolu nga wax dangaa bëgg ma tontu la cee, ndax moo la tax a wax? Ma Jaxate ne ko waaw, bëgg nga tontu ma dong moo tax ma wax li ma wax. Sëñ bi ne ko te may nga ma it ma tontu la? Ma Jaxate ne ko waaw, may naa la nga tontu ma. Sëñ bi ne ko loolu nga ne Ahmed Seexu da doon woote yonante ba moo tax ñu sañ a xeex ak moom, rey ko, def ko noonu ñu ko def. Loolu moom ana seere yu la seereel ne doon na woote yonante? Ma Jaxate ne ko waa Kajoor ñoo ko wax. Sëñ bi ne ko ah, waa Kajoor day xam nga ne ay noonam lañu di xareek moom, ndax da nga nangu ab noon seere ab noon? Te fekk na boo dee jàng ci fiq da nga gis ñu ne ki gën a maandu ci kaw suuf duñ nangu mu seereel musiba ab noonam. Noonoo moom bokk na ci te nit mën a seere moroom ma. Bu ñu xasee xam ak noonoo seen diggante rek jeex na. Lu waa ji maandu maandu maandu, bu ñu xasee xam ne kii noonam la rek duñ nangu mu seeral ko aw ay. Moo tax sëñ bi ne ko waa Kajoor day dañ di ay noonam, ah, di xareek moom, kon ndax bu ñu seeree ne rek Ahmed Seexu day woote yonante nga ne wax nañ dëgg? Ma Jaxate ne ko déedéet, waaye waa Samba Sadio ñi nga xam ne fa ñoom la xare bi xewe woon ñoo wax loolu. Sëñ bi ne ko déet, waa Samba Sadio kat xamuñu dara ci mbir mi, dañoo gis rek kuréeli xare yi bàyyi ko ci wet gu ne, xare bi jekki-jekki tàkk rek ñu songu, waaye ñoom xamuñu kan ak kan ñoo jote ak lan moo leen jotale sax. Ma Jaxate ne pat, mbooloo mi itam ne pat, ab diir kenn waxul dara. Ma Jaxate ne sëñ bi, yow day da ngay sun doom joo xam ne maag sa baay dañ la doon jéem a yóbbu ci Yàlla, waaye njëkk nga nu fa Yàlla. Maa ngi lay ndokkeel, dellu di la ndokkeel. Noonu daal lañ def, Lat Joor ak ma Jaxate yépp wëlbatiku nangul sëriñ bi, jàmmoonteeg moom. Mbir ma daal di yem foofa, sëñ bi tàggu leen nag daal di dellu. Wala maakaana ba mu nekkee nag kazalika naka noonee, in xataxa dog na asubulu yoon ya illaa ilallahi ndare jëm ci Yàlla taxalaa kawe na, id ngir utiya dikkaleef na ko moom sëriñ bi min jihatil fujjaari ci wàllu saay-saay sa wal abraari ak way baax ña, fatalaate mu jàng xalehim ci ñoom. Wa ufawwidu maa ngi féetale amri sama mbir ilallahi jëm ci Yàlla, ndax inna allah naka Yàlla basirun aji gis la bil xibaadi ci jaam ñi, te wallaahu Yàlla ya'lamu dana xam al mufsida aji na ma yàq ja, dana ko xàmmee minal muslihi ci aji defar ja. Nee nag bi mbir mi demee nii nga xam ne ñu baax ñi ak ceddo yi yépp maase nañ ci wan gannaaw sëriñ bi, ndax muy ñu baax ñi muy ceddo yi jàpp nañ ne mbirum sëñ bi moom bu wéyee ñoom ñëpp daañ ñàkk seeni nit. Bu dee ku baax ku yoroon ay donga dana ñàkk donga ya, bu doon ab ceddo bu amoon dag dana ñàkk dag ya. Loolaa tax nag nee na Ñépp won ko gannaaw, soppiku ay noonam. Moom nag kon nam féete woon ak Yàlla, mës a gis ci mbir menn lu may Yàlla, te du gis mukk ci menn mbir lu may Yàlla. Loolee nag daa gën a dolliku, mu féetale mbiram Yàlla, xam ne Yàlla moom moo bind ay jaam te xàmmee na kay defar ak kay yàq, te kenn mënut, moom rekk a man. Haasihi lii quwwatu cheikhi mooy kàttanu sëriñ ba, wa xasmuhu akuk dogoom. Wa amat talaamidatu ndaal dongo ya, fa hum ñoom aqwa ñoo gën a dëgër, wa azamu te gën a dogu. Yuqaatiloona danañu xeexanteeg annaasa nit ña, fi kulli madxalin ci bépp tàbbikaay, wa maxrajin ak bépp gennukaay. Tara da nga gis almajaziba majsoob ya, maanaam ñi Yàlla xëccal boppam, minhum ci ñoom, wala nga ne daanukat ya ci ni nga ko gën a miine. Yatluhu muy yuqamtiku waaxidun kenn minhum ci ñoom, xalaa rasi shajarati ci njobaxtanul garab, fayas xut te muy daanu bi ummi rasihi ci digg boppam, wala yu assiru te du jeexital dalika loole fii ci moom. Wa waaxidun kenn nga nii itam yadxulu dana tàbbi finnaari ci sawara, wa yaxruju te muy génn, wala yaxtariqu te du lakk. Wa yataxannawna te ñuy wayantoo bil xasaayidi ci xasida ya, fii andiyati naasi ci penc nit ña, wa madaarisihim ak seeni daara, seeni jàngukaay, fa yuqaatiloonahum te ñuy xeexanteeg ñoom, wala yu asiru te du jeexital haza lii fihim ci ñoom. Waxad duriboo dooreef na leen, wa kutifoo te yeeweef seen loxo ci seeni gannaaw, wa uxisa te jàppeef minhum ci ñoom amwaaluhum seeni alal, wa uxrijoo te génneef leen min diyaarihim ci seeni kër. Te kullu zalika lépp loolee rek fii sabili tabdidihim nekk na ci yoonu bëgg leen a teqale, wa tashtiiti chamlihim ak tasaare seen mbooloo. Waaye fakka an na fi'lal muhaanidiina daanaka jëf yi way dëngoonte ñooñee siyaadatun ak dolli la lahum ñeel leen fi raxbat ci xemem wal iqbaali akuk dëgmal sëriñ bi. Sirrun muy secret rek ilaahiyun bi ko jóg Yàlla sara boobu royaate na min baatini cheikhihim bàyyi ko ci biir seen sëriñ, maanaam bàyyi ko ci baatinub seen sëriñ ilayhim jëm ci ñoom. Ne sëñ.